La confiance est très compliquée. Moi, ce qui me disent parfois, la confiance, c'est un mot aussi qu'on emploie tellement difficile, la confiance. Si on doit attendre.
Gëm-gëm wala boog confiance dafa nekk baat bu diis bu ñépp di wax, doonte jafe na expliquer. Moo tax su dee saa su ne da nga bëgg xaar ba am gëm-gëm ngir tàmbali benn projet wala lu ni mel, doo mës a def dara ci sa dund. Man li ma gëm mooy projet dafa am yoon, waaye garantie bi ma jox sama bopp mooy sànni tàccu wóorul, maanaam bul jël li nga am lépp def ko ci benn mbir. Wóorul, ndax su dee da nga jëf jëf ju ñaaw jëmale ci man bu bokkul ak li ma yaakaaroon, loolu mën naa soppi sama doxalin, waaye teewul dafay fekk ni ñàkk naa temps bu bari ba pare. Loolu exemple la rekk, waaye mënoon naa la jox yeneen. Li ma bëgg wax foofu moo di bul jël li nga am lépp def ko ci benn mbir kese, ndax nit koy wóolu dafay fekk ngeen niroo ay jikko. Yombul expliquer nag. Beneen misaal moo di bu góor di labat jigéen bëgg am ab kóoluteem, boo seetloo ndaw si daf ko naan mënaguma la wóolu ndax ba ñu xamante yàggul. Wax ci sa bopp tamit nekk na lu jafe, ndax wax ci say qualité moo gën a yomb wax ci say défaut. Man mii di wax ak yéen xamuma samay défaut, te sama gis-gis dafa woroo ak li taskatu xabaar yi di wax ci man. Sama qualité mooy dama woyof, te ci sama xalaat nekk nit kuy jàpp ci sa xol du ab défaut. Lii di salte wala nekk ab fenkat nag, mësuma gis benn journal bind ni noonu laa mel. Yaakaar naa ni nit boo xamee say défaut di nga def sa kéemtalaay kàttan ngir soppi leen, ndax défaut dafay déranger te man bëgguma di déranger. Ni may xeexee ak samay défaut nag moo di xool di jàng bu baax li nit ñi di def, ndax xam seeni défaut dafay tax man ma gën a góorgóorlu. Soo gisee nit ku dul wax dëgg, ñépp dañuy xam lan mooy défaut woom. Moo tax damay xam ne lii baaxul, teel koo moytu. Bu dee salte la wala nekk rambaaj tamit, damay moytu rekk di xool ni ñeneen ñi mel ngir bañ a mel noonu.
C'est en regardant les gens vivre, en évaluant leurs défauts, que j'essaie d'enlever ce défaut-là chez moi.